Ñu ñëw fii tey ci kuréel gi nga xamante ni mooy Ahlu Café bu Soxna Maam Issa Mbacké. Ñu taxaw ak jëwrinam yi, fas yéene leen laaj rek seen tolluwaay ci liggéey bi, waaye organisation bi ni ñu ko baaxoo defee. Kon sëñ Dame, ginnaaw nuyoo beeg ziar bi, ñu laaj la rek liggéey bi ni ngeen ko baaxoo defee, waaye rawatina ci ni ngeen koy organiser, laaj la si rek nga tontu li nga xamante ni moom mooy taxawaayu liggéey bi.
Tubarkalla, salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi sant Yàlla suñu borom, di sant julli jont bi, santaat sëriñ bi, di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar yéen commission bi nga xam ne yéen yor wàllum tasaare xibaar yi. Liggéey bi nag ci ndigalal Cheikh Ahmadul Muntaxa, comme ni mu ko faral di wax rek, am murit moom du dallu du noppalu. Ku ne xam na ni dañoo jógee ci li nga xam ne mooy journée Zikrullah, dal ci journée alquran, waaye tey nag ñu ngi ci journée xasida bi di ci liggéeyal Serigne Touba. Ku ne xam ne nag woote bi yaatal nañ ko lool, waaye ñun wàll gi nga xam ne moom lañ féete muy collation gu tàng gi, café gi ak ataaya jeeg xeet yu mel noonu, ñu ngi fas yéene démb lañ commencé, waaye nag boobu ba léegi ñu ngi jox murit yi li nga xam ne mooy café. Ndax damay faral di wax naan jàng xasida ak naan café daa bokk ci mandargam yoonu murit. Kon ki nga xam ne dafa yorob jukkeem di wëlbati di jàng, boo ko fekkee jox ko kaasu café day sawar, day gën a santaat ko baax ki, ngir loolu moo koy dooleel, mooy suñu naan gi gën a riche. Kon ñun fexe nañ, bëgg nañ ba képp ko fi teew ci bis bi ñu jox la café matin, midi, soir, nga xam ne duñ noppalu benn bis. Di dënale sëriñ Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne dana woon soxna Penda Buyo nañ ko fonk, ndax sama naaru góor yi ku ko rusu tawar rusuma laa teral. Kon loola tawfeex la. Kon ñu ngi ci fas yéene daal jëfal ci Sëñ Tuubaa jëfin woo xam ne ku ci teg sa bët da nga xam ne def nañ ko defin wu sell. Indi nañ nag programme yu bari, muy café gi, muy suukar si, muy kaas yi, fas yéene koo dënalee.
Ma ne xam café gi ñaata mbana lañ fi taal ak ataaya ji?
Waaw, loolu kenn mënu koo xayma, dañuy segg rek, dañoo indi lu toll ci poudre bu baree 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 bari, macha Allah, ci xayma nga xam ne buñ ko doon xayma ci kilo dana bari lool, dana bari ci lim, ndax café kilo 5000 lay jar, 6000. Kon li ñu indi ci café mën na ay 150 kilos, kon loolu xaalis la ak suukar si. Waaye dañuy fas yéene, ndax benn mbana café mën naa servir lu tolloog 84 personnes. Benn mbana café, li may faral di wax, mën naa servir lu tolloog 84 personnes. Kon mbana gi li koy segg ci segg café mooy 3 kilos, li ñu koy suukar ci suukar di 7 kilos suukar. Kon boo ko seggee ba pare mën naa servir lu tolloog 84 personnes, 84 mooy litres yi, 588 personnes mën nañ koo naan. 588 personnes yooyu, kon ay mbana yu bari lay doon. Ñu fas yéene koo dënale murid yi, ñu xewlu ci sant Sëñ Tuubaa.
Kenn ku ne xam ne ki jiite liggéey bi di soxna Maam Issa Mbacké soxna la ba noppi, liggéey bi mu mel ne da cee doon ku wéet, waaye mel ne liggéey bi ku ci amu ak wéetal la. Ndax mënees naa xamit soxna si tolluwaayu liggéey bi, ndax taalibe yi rek ñoom ñooy jaayante lu nu mel, wala lépp ci taxawaayu soxna si la?
Waaw, moom day daa xam ne li fi Sëñ Tuubaa du sant, waaye da ngay jaayante ngir jot ci. Moo tax mu futteeku takkal xasaayam, fas yéene jëf liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo tax moom lu ne ci poosam day wax ne gaal gi nga xam ne moom la yor di ci laaj, di ci woo murid yi, ëllëg bu ko tegee ci kanam Sëñ Tuubaa, bu ci diwut 100 francs, Sëñ Tuubaa du ko ci jox dara. Moo tax bu ni murid yi joxee benn, mu joxe fukk. Nee na ak gaal la, ku ne day dugal sa mbubb, ëllëg buñ koy yebbi ku ne la nga ca defoon rek la ngay jël. Moo tax muy bëgg moom waxtu wu ne bu murid defee benn mu def fukk. Waaye nag moom li muy jëf ànd na ko murid yëpp, ndax ay fukk ak juróom, waaye amul benn financement buy jóge ca àll ba di dugg ci liggéey bi. Moom xëy day liggéey bu sell boo xam ne ay fukk ak juróom la ñuy dajale, mu nekk ay millions ñu jëfal ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa noonu la ko bëggee. Moo waral daal fas nañ yéene, ndax boo ne café nit ñi dañuy jàpp ne ndox daa yomb daal, waaye li ñuy jëfandikoo fii ci Sénégal, café ji gën a cher. Est-ce que xam nga loolu? Li ñuy jëfandikoo fii ci Sénégal, café ji gën a cher, kilo 6000 lay jar, suukar daa cher, mbana café xawta nu mat 25 000 mbana gi rek. Kon loola tawfeex la joo xam ne kenn mënu koo xees, te ay mbana ay mbana ay mbana ay mbana lañ ciy segg.
Kon lan ngay tàggatoo ak di ko soññee mbokki taalibe yi?
Li ñuy tàggatoo mooy murid nañ gën a laxasaayu. Sëñ Muntaxaa nee na murid du am jot, nañ gën a takkaat ndigg yi. Man nam fi mu toll nii, maanaam sëñ bi am murid kenn du ko jiitu sax, maanaam du jiitu sëriñ bi ci kii kàddu, waaye moom sa moom gis-gis bi mu am ci yoon yi, moom Cheikh Ahmadou Muntaxa, mooy ñuy dox.